Gawlo, defe naa yow bokk nga ci seul artiste yi nga xamante ni bu ñu xewlee, xale yi dañu koy pare, mag ñi dañu koy pare. La preuve, sama yaay sax daf koy pare. Yaay, yaay.
Mon fils.
Yaay, yaa ngi pare?
Maa ngi pare.
Yaay, Kumba Gawlo, Kumba Gawlo nee na mag ñi bu ñu ñëwulee mu mer de.
Macha Allah, macha Allah. Mon fils.
Xool leen fi mu génn rek.
Yaay, kontaan nañu ci yow.
Mon fils, maa ngi leen di sargal.
Ñu ngi lay delloo sargal bi.
Ziar.
Jërëjëf yaay.
Di def un gros câlin à Kumba Gawlo.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf.
Ah, parce que man bi may def confidence, na nga cool boobu moom laa doon tijjee, nekk na sama générique des années.
Jërëjëf yaay.
Parce que moom lu mu wëy rek, lépp a ngi ci biir, macha Allah. Xam nga dañuy soxla ay ñoo xamante ne seen xel la ñuy demee.
Jërëjëf.
Macha Allah, Kumba, sargal naa la.
Jërëjëf yaay booy, man tamit sargal naa la.
Di nuyu sa waajur wu sell wi, ah, di nuyu suñu baayu sell ba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la ñaan tamit lii événement bi ñu yegg ci. Ah, nga door ak bisimilah rahmaani rahim.
Amin, amin yaay booy, amin, amin, amin.
On est fiers de toi et tu le sais.
Amin, xam naa ko.
Waaw.
Ñun tamit ku la bëgg la ñu.
Ndeysaan.
Man ku la bëgg laa.
Ndeysaan.
Te yow ci sama marraine yi nga bokk.
Wallaay, wallaay.
Moo waral suma yaay ñëw ba sa kër, ma ne ko déggen déggen chimère suñu yaay la.
Wallaay, ndeysaan.
Ah, te nit ku baax la. Nit kuy wax jàmm fu mu toll la.
Ndeysaan.
Nit kuy boole xol yi fu mu toll la.
Ndeysaan.
Te mën nga yóbbul ko lettre am, nga ne ko sa doom nee na bëgg na nga ñëw nekk ci wetam.
Wallaay, wax na ko, wax na ko, incha Allah yàlla nañ ci yegg.
Donc sa bés la, sa yëf la.
Ndeysaan.
Te xamal ne ñu ngi lay sagoo, ndax yow da nga nekk, sa émission bi dafa nekk émission boo xam ne day dajale famille yi.
Ndeysaan.
Ah, ndax toujours jafe-jafe famille yi lay wax.
Dëgg la.
Ak liy xew suñuy société.
Ndeysaan.
Kon yow it yàlla na la yàlla bàyyi suñu kanam.
Allahumma amin, amin ya rabbal alamin.
Suñu yaay bu baax.
Amin, amin, kontaan naa.
Waa yaay.
Mon fils, sama doomu bopp.
Dama am sama benn yaay boo xamante ni saa yi ma wàccee ba ñibbi dafay xuloo ak man.
Ah. Ah.
Su ma ñëwee ba nuyu ko ne ko jee astu saw, mu ne may ma jàmm laa wax. Dégg naa ni ngay woowee dégg, non seulement doo ko wax yaay bu simple, mais danga ko naan
yaay booy ak yaay booy, yaay booy, yaay booy, yaay booy. Mais nag moom war na xam ne kanam yu ron yi ak jàllo bi du hasard.
Waaw. Waaw. Waaw, dëgg la.
Xam nga fu mu nekk nii, te yow da nga am chance ndax Mado fi gënoon fiir te daf la xajal.
Yii Man léegi xajalatuma kenn.
Mado, ah. Ah, bu waxati li.
Est-ce que xam nga ni samedi man ak yow ñooy couple dem ci Kumba Gawlo bi?
Ah, lii dina riis.
Yow laa bëgg a àndal de.
Yow laay àndal.
Wutal ma place sa oto.
Yii, ah, incha Allah lii dina foor.
Ma toog sa wet.
Lii dina foor.
Bëgg naa boo duggee ma dar la.
Macha Allah.
Wax la lu baax, ñu toogandoo jàkkaarloo ak Kumba Gawlo.
Ah, loolu foor na. Ah, loolu foor na.
Incha Allah.
Wëru gar mi, loolu foor na.
Wallaahi.
Loolu foor na. X, nuyu naa la, bijou.
Maa ngi lay fay.
Mado, ma princesse.
Oui, maman.
Mado Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Pape Cheikh.
Waa yaay.
Mais sànq li nga Ndeye Diouf mu sëñ Fallou.
Loolu amatul.
Mais yow foog ñu gaaw produire la.
Ah, mais écoute, Mais wax leen ak buuba balaa Kumba di ma jël ci sabar.
Ani Prince Art.
Ah, écoute, voilà, da ngeen di wax ak moom, sinon bu ma producteur yi xëccoowee, écoute, du am chance ah.
Man xëccoo laa ci gis, lii ma gis. Lii ñëw, xëccoo laa ci gis.
Na góorgóorlu ah.
Yëfu ndaanaan tigi nga def.
Na góorgóorlu, na góorgóorlu.
Te laaj ma li gën a neex.
Lu gën a neex?
Leket gi nga gën a mënati.
Laay, man may artiste.
Kenn musul gis li, macha Allah, macha
Yow tamit. Man Kumba Gawlo daf maa jalis, daf ma may deret. Gawlo laa ni moom.
Waaye lii dara fayu ko.
Kumba daf ma jalis.
Dara fayu ko. Noo koy taggee, noo koy taggee?
Moom ab géwal la, ab gawlo la, lépp la, ab lawbe la. Moom daal mi ngi nii.
Mais mon fils.
Waaw yaay.
Balaa ñuy dem, nooy taggee Kumba Gawlo?
Kii.
Ah, li moo neex.
Defe naa jikkoom rek, xam nga yenn saa yi ngay wër juddu bay am ci jikkoom mu doy la.
Ay
Man bu ma jàkkaarloo ak moom, jikkoom dong daf may doy.
Nga ne la
Waaye sànq bi may dugg si nee naa ko Kumba Fatou Kiné Mbaye.
Waaw.
Kumba Laay Bamba Seck.
Waaw.
Mabusa ab sa Njaay.
Waaw.
Ñoxor ab sa Njaay.
Waaw.
Corokuli ab sa Njaay.
Waaw.
Birama Daali ab sa Njaay.
May naa la ci kër.
Dooroobe jaay loo ngor wurus ngay bannoo door ngay walee ko ci jéng dootul mën a dem.
Waa Kumba.
Youssou Ndour la bokkal benn maam.
Maa la wax lii.
Eh Kumba, Kumba, may naa ko ci kër ca Ndar, ca Ndar laa ko may kër.
Te xoolal Te xoolal mama, li nga ci xamul nag mooy.
Ah.
Tagg bi li ma neex yëpp.
Ah.
Man bu ma taggee ci gawlo yi rek ma kontaan.
Dëgg la.
Sama yaay danaan ma li ngay raciste yow. Parce que suy way commencé di wax ay kii yëpp, ma ne ko eh boo may tagg dama tagg ci gawlo yi.
Wallaay, wallaay,
Man géwël yi mu ne ma ne sama maam ñor na ma manit.
Wallaay, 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 macha Allah, macha Allah.
Raciste ngeen torop yéen gawlo yi.
Yaay, jërëjëf.
Yàlla nañu yeggaleeg jàmm.
Amin, amin.
Am ci ndam lu yaatu.
Amin,
Fa mbir ma daan jaar, suñu borom bi jaarale ko fi ba wis ñu.
Amin,
ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Léegi léegi nag xam nga ni wareef ñëw.
Waaw.
Ndax ndox du bàyyi yoonam.
Waa déedéet, alkaati du bàyyi dóor sax.
Alkaati du bàyyi dóor.
Déedéet, déedéet.
Waaw, su ko defee rek ñu daal di dem.
Wallaay.
Tey ñu fas yéene tëj temu maraboutage bi.
Maraboutage bi la ñuy àggali.
Waaw, yeggali ko rek. Ku kubéer ko nag. Ndax yi ci génn dafa bëri.
Waaw.
Dañ ko kubéer jàll ci leneen.
Kon tey dañ koy alkubeer.
Tey dañ koy alkubeer.
Magum tëj.
Magum tëj.
Waaw.
Jàll ci leneen.
Bisous à tout le monde. Kumba, à samedi inchallah.
Waa kay, jërëjëf yaay booy.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Babou, jërëjëf.
Waaye yow Pape Cheikh.
Waaw.
Doo ma laajal Kumba ndax moom mooy maquiller boppam. Elle est tout le temps
Waaw,
Bonne question. Maa ngi bëggoon joxe programme bi, mais bon, garaawul ay.
Boobu rek, parce que man moom, comme je suis déjà maquilleuse professionnelle, esthéticienne, et ça m'a toujours marqué, je l'ai toujours vu nickel ci make-up.
Jërëjëf.
Donc moom laa ko bëgg laaj.
Waaw, des fois dinay am may maquiller sama bopp, ndax xam nga boo Boo tàmmee.
dafa réew. Yéen li ngeen war a laaj Coumba Gawlo bëri na.
Mooy
ngeen koy laaj ay kañ nga gëj a xuloo, ay kañ nan
maquillé woo. Nekk nañu joxal question ñu laaj.
Waaw, xam nga boo tàmmee di def scène internationale ak speed bi, léeg-léeg da ngay dem ba da ngay jàng, parce que buñ lay maquiller, léeg-léeg di nga am doo am maquilleuse, donc yaay maquiller sa bopp, donc dina may faral di dal. Mais quand même am naa ay professionnels yu may maquiller, ku mel ni Maria, nga xam ni ça fait plus de 15 ans. Ah, Maria Dapina, ça fait plus de 15 ans ba léegi sama famille la bokk, moo may maquiller. Am na aussi sama beneen sœur bu tudd Adama, nga xamante ni nii léeg-léeg ñoom ñaar ñooy ñëw alterner selon disponibilité yi. Tey Adama mu ma defar ba mu baax quoi.
Adama ne ko baax na.
Voilà. Alors quand on a annoncé que Coumba Gawlo, elle vient prendre le petit déjeuner avec nous ce matin, comme on avait promis, am na ay famille yoo xamante ni bu ñu amee ay anniversaire, dañuy yónnee seen gâteau, ñun ñu célébrer anniversaire bi. Voilà, il y a un anniversaire.
Alors Pape Cheikh, famille bi di célébrer anniversaire, sama famille la, famille boo xam ne ñu ngi Paris. Bi ma fa nekkee doon naa dem ci ñoom souvent. Donc ki ñuy souhaiter joyeux anniversaire tey mi ngi tudd Adja Marie. Adja Marie actuellement mi ngi Toulouse, sa famille est à Paris. C'est la petite sœur de Ndak aussi.
Ndak Touré.
Ndak Touré, voilà. Donc Mam Fatou, Anna, Elisa, Madre Pis, suñu maman, Khadim, Mouhamed, Hamza, Ndak bien sûr, Major Touré, notre papa, suñu xarit nga xamante ne il est tellement adorable. Franchement papa, amuñu lu ñu lay fay. Donc ñoo koy souhaiter joyeux anniversaire en direct de la Télé Futurs Médias. Nekkuñu fi, famille bi mi ngi Paris, Adja Marie moo ngi biir Toulouse, mais oncle am bu ñuy woowee Souleymane Ndiaye moom moo ko andil gâteau bi fii. Wacha nga xamante ne sëram la, yemul ci souhaiter joyeux anniversaire, dafay wax nañ wax que moom mooy chéri Gaydi xaritu Goro di ma menacé nag te bu ma ko waxul joyeux anniversaire à Adja Marie.
Le gâteau est là.
Donc xanaa ñu woyal la ko. Oh, c'est magnifique.
Ah, ça y est, c'est déjà là.
Luñ si bind joyeux anniversaire Adja Marie, yaayu baayam.
C'est du chocolat.
Donc actuellement mi ngi Toulouse, foofu la ñuy seetaanee en direct, la famille nous regarde en direct de Paris.
Lekk ci quoi, malheureusement.
Mais il paraît que Coumba sévère ci yow ci
Tu manges pas de chocolat.
Non, parce que jamono yi ma génn dama amoon ay jafe-jafe baat quoi.
Ndax
Waaw, donc ce qui fait
Donc xanaa dañ la tere suukar.
Daf ma tere ñam yu bëri quoi. Daf ma tere yàpp, daf ma tere ginaar, daf ma tere meew, fromage.
Yu neex yooyu.
Waaye yow
chocolat, ah, Ak yooyu yëpp quoi.
Xanaa biscuit ngay lekk. Kumba, xanaa biscuit ngay lekk léegi.
Sexew laay ndekkee.
Ay waay.
Baax na.
Waaw, sexew.
Mais c'est dur de loolu pour respecter ko. Gâteau bi neex na de, Kumba.
Ah, bi de wax dëgg yàlla.
Neex na, neex na, ça a l'air bon. Adja Marie, sa gâteau bi nag
chocolat bi lay ragal daal.
Waaw, alors Kumba, quel sera lan ngay tëjee waxtaan bi tey ak mbokk yi nga xamante ni ñu ngi pare, am na ñu jënd ay billets d'avion, ah, yuy jógee, ay nit yu jógee bitim réew, ah, pour ñëw incha Allah samedi Grand Théâtre?
Incha Allah.
Waaw, li may tëjee waxtaan bi rek mooy di dellu vraiment di leen njukkal, di leen gërëm, di wax ni vraiment TFM, même de loin maa ngi leen di gis fu sori.
Merci.
Di gis seen njàmbaar ci liggéey bi, surtout professionnalisme bi ak ni ngeen di defee toujours ay innovation, parce que métier innovation la.
Ouais, c'est de l'art.
Voilà, c'est très bien. Ni ma koy faral di waxee mooy la TFM, c'est des gens qui ont la ñàkk, maanaam ils en veulent quoi. Voilà, loolu maa ngi leen ci encouragé, te loolu defe naa ne ci image yu kilifa bi la, ah. Voilà, parce que nit su amee jom, partir de rien pour arriver, donc defe naa li ci topp yëpp dañuy suivre quoi. Donc ma leen di encouragé, di leen féliciter, di féliciter, di encourager Youssou suñu mag nga xam ne suma cousin la. Di féliciter aussi Bouba ci liggéey bi, parce que j'ai appris que chaque jour 5 heures du matin la fi nekk. Loolu il faut nga bëgg ko.
C'est le producteur exécutif de Yeewu Leen.
Voilà.
Voilà.
Di encourager muy Mahamadou Ibra Kane, muy Birane, muy Ndiaga, ma koy féliciter parce que il est jeune mais ñu jox ko yenn responsabilité yi. Loolu moo wane ni am na li qualité. Di leen vraiment féliciter yéen ñi fi nekk yëpp ak seen liggéey, caméraman yi, technicien yi. Vraiment fàttewuma kenn, di leen wax ne ñu ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bi ngeen taxaw ci 24 ans de carrière yi. Parce que 24 ans de carrière yi, comme nu ma ko waxee, maag Buuba waxtaan nañu bu baax, vraiment mu am vraiment souplesse wu ñëw ba suma kër ñu toog waxtaan. Te loolu loo xam ne nii lu ma touché la, parce que lu dagg morom jëlay wutali. Ah, ndax bu lépp wéyee mbokk gi mu ngi fii, ñoo bokk lu bëri, ndax ndey soxna suma bàjjen la.
Voilà. Et au-delà de ça, professionnalisme bi aussi, xam ne nit ki ay acquis dañ ci war a jàpp quoi. Donc ngeen wane ci yéen tamit taxawaay bu rafet ci programme bi. Loolu moo wane ni programme mu Sénégal la. Parce que man sama 24 ans de carrière yi defuma ko rek pour ne diw rek mooy ñëw wala diw rek mooy ñëw. Dama bëgg Sénégal yëpp bokk ko.
Suñu yëf la en fait.
Ndax doomu Sénégal la. Tey saluer tey télévision yëpp, mobilisation bi ñu ci def ak jàpp bi ñu ci jàpp, rawatina yéen liggéey bu rafet bi. Vraiment maa ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant, di leen xamal ni seen bés la. Bu bés baa ngeen ñëw, fu leen neex toog, lu leen neex def, parce que yéenay borom.
Incha Allah.
Di fóon sama rakk bi nga xam ne moom sama xol la nekk bu baax.
Doon naa sama baay grand boubou boo xam ne 67 la.
Maa la wax lii.
Sa bés laa koy sol.
Jéena.
Doon naa sama baay.
Jéena.
Grand boubou 67 la, dañ ko jam pour jam dox. Ñu brodé ko fii.
Kon de
Yee way Samba.
Xam naa mooy grand boubou yooyu saf ndox.
Comme daal.
Non, naral nga ma def lu rëy ah.
Lu rëy laa lay def.
Yàlla bu ñu cet dugg.
Amiin. Kon rendez-vous bangook inchallah samedi ca Grand Théâtre. Je suis où, Demba ou Khadim? Dites-moi, voilà. En attendant ñu tàggoo, ñun dañuy souffler suñu gâteau.
Souffler gâteau.
Voilà, et puis en prélude anniversaire u Coumba Gawlo, samedi nii la ñu ko nar a defee inchallah. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci anniversaire boobu. Ah, Sénégal yëpp ñu ngi leen di gërëm. Bu leen fàtte suñu programme 11h léegi wareef, 13h xibaar yi. Di ngeen am tamit waxtaanu diine yeew teere 16h seetu bi tey besel ngeen ci àndal ak Seydou. Vous aurez droit à une heure d'info muy bloc info yi. Ah, bloc info bi 19h30 la, 20h45 li ci penc mi, 22h25 waxtaan ak Taïb Socé, 23h25 anniversaire Mame Baye Laye, et puis minuit vous aurez droit à d'autres infos. Ñun nag ñu dellu si man ak sama. Juste pour rappeler que la télé, c'est que de la télé et que nous sommes ensemble tous les matins entre 7h ba 11h. Coumba Gawlo qui va chanter joyeux anniversaire pour elle ak suñu xarit bi nga xamante ni tey la anniversaire.
Xarit bi nu mu tudd? Adja Maria.
Adja Marie, voilà.
Bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex Adja, bés bu dellu si moo neex.
On souffle.
Donc joyeux anniversaire Adja.
Et on va le souffler comme ça le 22 hein. On va le souffler. Nii lañ koy souffler nag le 22 inchallah au Grand Théâtre.
Voilà, à samedi ca Grand Théâtre inchallah, ñu souffler gâteau anniversaire Coumba Gawlo. Sinon on donne rendez-vous demain 7h 11h. Bye.
Merci.